شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi déglu xadis du jour, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom Mawlaana tabaaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu boroom subhaanahu wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc, Yàlla na ko sunu boroom Mawlaana tabaaraka wa taala jéggal. Sunu borom mi nu may nu yeewoo ak jàmm, Yàlla na nu may nu yendoo ko, bu nu ko yendoo mu wërsëgal nu nu fanaane ko. Falilaahi alhamdu wa shukuru. Xadiisu tay bi day wax ci ngëneel yi nga xam ni moo nekk ci wër kaaba gi, ngëneel yi nga xam ni moo nekk ci wër kaaba gi. Mbokk yi Yàlla wërsëgal ci xéewalam ñu bokk ci way aj yi, néeg boobu ñu doon wax démb ci jataayu lislaam bi, di wone dooley néeg ba ak dëkk ba ak ngëneelu aj. Xadiisu tey bi day ñëwaat di firndelaat ngëneel yooyu noonu le, di ngëneel yoo xam ni day aju ci néeg boobu ñuy tuddee kaaba ga, kaabatullaahil xaraam. Yàlla tuddee ko néeg bi nga xam ni moom lañ njëkk a tabax ci kaw suuf. Néeg boobu wër giñ koy wër, ngëneel yi ci nekk, xadis bi loolu lay leeral. Xadis bi loolu lay leeral. Xadis bi ki ko génnee mooy imam Ahmad. Boo demee ca musnadam ba, Musnad bu imam Ahmad, xadis 4462, muy 4462. Xadis ba mi ngi fay dikk. Imam Ahmad ne Xusaymu moo nu nettali, Xusaymu ne Ataa Ibnu Saib nettali na ma, jëlee ci Abdullah Ibnu Ubayd ibni Umar Umayr, Abdullah Ibnu Ubayd Ibnu Umayr, mu ne dégg na baayam muy wax ni, muy wax bis Abdullah Ibnu Umar naan ko: maali laa araaka tastalimu ila haadayni ruknayni, alxajar al aswada wa rukn al yamaani. Fa qaala Ibnu Umar: in afcal faqad samictu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquul.
Inna istilaamahuma yaxuttu alxataaya. Qaala wa samictuhu yaquul man taafa usbuucan yuxsiihi wa salla rakcatayni kaana lahu ka cidli raqabatin. Qaala wa samictuhu yaquul maa rafaca rajulun qadaman wala wadacaha illa kutibat lahu 10 xasanaatin wa xutta canhu 10 sayyi'aatin wa rufica lahu 10 darajaatin. Xushaymu nee na Ataa ibnu Saayib moo ñu nettali càllala gi ñëw ba ci Abdullah ibnu Ubaydillah ibnu Umar, Ubaydillah ibnu Umayr, mu déggee ci baayam, baayam di wax bis Abdullah ibnu Umar ne ko lan moo tax duma lay gis ngay nuyu, duma la gis ngay nuyu dara lu dul ci aj gi, duma la gis ngay nuyu dara lu dul ñaari ponk yi laa lay gis ngay nuyu, lu ko waral? Muy xajarul aswad ak rukkunal yamaani. Xajarul aswad ak rukkunal yamaani, ñoom ñaar laa la gis ngay nuyu, lu waral loolu? Lu waral loolu? Xajaral aswad ak rukkunal yamaani, ñaari ponk yooyu laa la gis ngay nuyu. Ku dem Màkka danañ la wan xajarul aswad, dañ koy fóon ne ca wetu Kaaba ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadiis daf ne mooy ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf. Ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf mooy xajarul aswad. Boo demee ca Ibriz, Cheikh Abdul Aziz Dabbaax mi ngi ko fay leeral bi ko ko taalibeem ba Ibnul Mubaarak laajee ne ko xadis bi daal boroom xam-xam yi indi nañ ci déggin yu ne, muy xajarul aswad yaminullahi fi lardi, xajarul aswad mooy ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf. Mu ne ko waa loolu dàkkantal la rekk, Yàlla dafa gis ni buur yi seeni dag dañ leen di fonk ba buñ leen nuyoo dañuy sëgg fóon seen loxo. Yàlla yi tamit di wane ne moom ndeyjooram ci kaw suuf mooy xajarul aswad, ngir bëgg nit ñi di ko fóon comme ni ñuy fóonee loxo buur yële. Loolu rekk mooy maanaa xadis bi, xajarul aswad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bi muy wàcc dafa weexoon tàll, di xeer bu bàyyeekoo ci aljana. Soo bëggee gis lu bokk ci aljana te nekk fii ci àdduna, demal nga gis xajarul aswad. Xeer boobu boo ko gisee rek mel nga ne ku gis lu bokk ci aljana te nekk fii ci àdduna. Yonent bi ne bi muy wàcc dafa weex tàll, dara taqu ko. Nee na budul konteeg bàkkaaru doomu aadama yi, kon weexaay boobu lay saxee ba léegi. Waaye nag ñaawteefu doomu aadama yi moo dem ba ñuulal ko, ndax day kapte seeni ñaawteef bu ñëwee fóon ko. Waaw, bu ñëwee fóon ko day kapte seen ñaawteef. Day mel ne acier boobu nga xam ni moom la weñ jege, ni muy xëccee weñ yi. Boo jëloon acier def ko ci suuf si dawal ko, li nekk ci suuf si ci weñ da ngay gis mu koy xëcc di ko capter. Xajarul aswad tamit dafa mel ne acier buy capter ay weñu bàkkaar yu nekk ci doomu aadama bi, nga xam ne boo ko fóonee noonu lay def say bàkkaar. Rukkunal yamaani moom itamit ponk la, boo demee ca Màkka danañ la ko wan. Abdullah ibnu Umar daf ko daan nuyu. Moo tax bi ko ko Ubaydillah ibnu Umayr laajee, wala Abdullah ibnu Ubaydillah ibnu Umayr, Abdullah ibn Omar daf ne ko dama dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni inna stilaamahuma, naka nuyu leen ñoom ñaar ñii muy xajarul aswad ak rukkunal yamaani, nuyu leen ñoom ñaar, yaxutul xataaya, dafa sippi ay ñaawteef. Yaxutul xataaya, dafa sippi ay ñaawteef, day sippi ay ñaawteef, daf koy dindi, daf koy supprimer ba mu set. Nuyu ñaari xeer yooyu noonu le. Kon xadis bi wane naa wanewaale na ngëneelu rukkunul yamaani ak xajarul aswad. Ba tey mu ne ma déggaat Yonent bi muy wax ne man taafa, képp ku wër usbu'an 7 yoon yuxsiihi, yoo xam ne daf koy takk, nga wër ko kaaba gi di wàññi ba muy 7 yoon. Yenn riwaaye day ñëw du indi usbu'an waaye sabu'an lay indi, muy 7 rek, sab'an, 7 yoon nga wër ko kaaba gi yoo xam ne danga koy wàññi, du ëpp du yées, du nekk 6, du ne 8, mais 7 lay doon yoo xam ne danga koy takk. Gannaaw bi nga julli ñaari ràkka, boo wëree ba noppi nga julli ñaari ràkka, mel nga ni ku goreel jaam. Goreel jaam yool ak yiw wi ci ne soo wëree kaaba gi 7 yoon, gannaaw boo wëree kaaba gi 7 yoon nga julli ñaari ràkka, mel nga ni ku goreel jaam. Mel nga ni ku goreel jaam, yool boobu mi ngi ci. Wër ko 7 yoon yoo xam ne danga koy takk, yox sii yoo xam ne danga koy takk, du ëpp du yées, nga julli ñaari ràkka, mel nga ne ku goreel jaam. Ba tey Abdullah ibn Umar ne wa sami'tuhu yaquul, dégg naa ba tey ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni maa rafaa, du yëkkati, rajulun jenn waay xadaman ndëggu, wala wadaaha du ko teg jamono yamiy wër kaaba ga, illaa kutibat, ndare bu bindeef na lahu ñeel ko ashru xasanaatin, fukki yiw, fukki yiw bindal nañ ko ko. Wa xutta sippeef, wa xutta fareef, wa xutta ñu dindi, dindil, supprimer, anhu ñeel ko ashru sayyi'aatin, fukki ñaawteef, fukki bàkkaar, fukki ñaawteef. Wa rufi'a yëkkateef lahu ñeel ko ashru darajaatin, fukki daraja. Loolu mooy yool bu rëy bi nekk ci wër kaaba gi. Tànk boo yëkkati teg ko, boo ko yëkkatee teg, ñu bindal la fukki bàkkaar, faral la fukk, ñu bindal la fukki tuyaaba. Fukki tuyaaba du dañ lay bindal bàkkaar, tuyaaba laa bëgg a wax. Ñu bindal la fukki tuyaaba, faral la fukki ñaawteef, yëkkatil la fukki daraja boo wëree kaaba gi.
Mënoo koo jëlee ci wër beneen néeg bu dul kaaba gi. Léeg-léeg nga gis ndeysaan ñu sànku ñuy wër ay guy, ay guy, ne seen baaxu maam laay dañuy baaxantaleey, rabu dëkk ba moo soxla ngir ñu tuural ko, ñu jël soow sotti ca guy ya, di tëgg di wër guy ya. Cànkute googu Yàlla nañu ci Yàlla musal, ñi ci nekk Yàlla gindi leen. Boo waroon guy ga 100,000 yoon du tax ñu faral la bàkkaar. Soo waroon guy ga 100,000 yoon du tax ñu bindal la tuyaaba. Soo waroon guy ga 100,000 yoon du tax mu yëkkatil la ay may. Waaye yooyu affaire seytaane la, Yàlla nañu ci Yàlla musal akuk réer. Di jël soow, soow ndeysaan nga xam ne boo ko suukaroon jox ko caameen mu mën koo jëriñoo, waaye nga jël ko sotti ko ci guy wala ci kuur wala ci gënn wala ci géej ngir pas-pasu am na lum lay jëriñ, ngir pas-pasu am na lum lay jëriñ. Waaw, waaye néeg bële di kaabatullahi alxaraam moom rekk ngay wër, tànk boo yëkkati teg, tànk boo yëkkati teg ci juróom-ñaari wër yi nga ko wër, ñu bindal la 10 tuyaaba, faral la 10 bàkkaar, yëkkatil la 10 daraja. Te daraja nag ji Yàlla di yëkkati waa yëkkatil jaam bi, mën na koo jural tedd àdduna, mën na koo jural texe ëllëg yowmal qiyaam. Te danga ko jëlee ci wër néegu Yàlla bi di kaabatullahi alxaraam. Mënoo koo jëlee ci wër ci benn néeg bu dul moom, genn garab, genn guy, genn daqaar. Mënoo koo wër a wër a wër a wër bañ bindal la tuyaaba. Mënoo koo wër a wër a wër bañ sippil la bàkkaar. Mënoo koo wër a wër bañ yëkkati la daraja. Waaye yaa ngi koy jëlee ci wër kaabatullahi alxaraam. Kon ku fa dem, coono ba fa ne ci wër kaaba gi muñ ko, ndax tuyaaba ya ca ne moo ëpp coono ba. Tuyaaba ya ca ne moo ëpp coono ba. Waaw, lépp rekk ci biir Màkka looy def yiw la. Xolal, fóon nga xajarul aswat, nuyu ko ak rukkunul yamaani, ñu sippil la say bàkkaar. Nga jóge fa wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, julli ñaari ràkka, mel ne ku goreel jaam. Ñu ne la jamono yi ngay wër, tànk boo yëkkati wala nga teg ko, bindal nañ la 10 tuyaaba, faral la 10 bàkkaar, yëkkatil la 10 daraja. Lii mbokk yi rëy na, du lu ndaw. Yàlla nañu Yàlla wërsëgal déwén, Yàlla na ñu Yàlla wërsëgal déwén ñu aji. Waaw, ñi mel ne man ajeegunu, tabaarakallaahu, ak ñi mel ne man bëgg a aji, Yàlla na Yàlla wërsëgal leen déwén ñu aji. Waaw, nañ ko ñaan Yàlla rek, Yàlla am na ko, mën na ko, ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu ko defal. Ndax kuy jullit bëgg ngaa dem ca dëkk boobu, kuy jullit bëgg ngaa jàkkaarloog néeg boobu. Ndeysaan Ibnu Durayd ca téeréem ba, ca maqsuratoom ba, bi muy wane yoonu ajam nga, bi mu waxee coono ya fa ñu jaar gëlëm nga ba yegg kaaba ga, daf ne xataa ida qaabalaha staabara laa yamliku damu la aynu min xaysu jara. Waaw, mu ne bi ma ne tëll yem ci kaaba gi, sama bët dafa xoojal, samay ronqoñ di dal ci sama dënn, mënatuma téye nag samay ronqoñ, mënatuma téye samay ronqoñ, ndeysaan, ndax xol bu sedd bi ma am di ma janoog néeg bi, xol bu sedd bi ma am di ma janoog néeg bi, looloo sabab mënatuma téye samay ronqoñ.
Nettali ni mu ko wëree tabaarakallaahu nam ko defee. Waaye noonu mu ko waxee, kuy borom yëg-yëg, néeg boo xam ne nii ay ati ati at yaa ngi julli, booy julli moom ngay dàkk di fa jublu, di ko gis ci ay image, ci photo, ci vidéo, nit fu jógee fa di la nettali. Tey rek nga ne tëll yem ci néeg boobu noonu le, dana am nag loo yëg, dana am loo yëg. Néeg boo xam ne nii awalu baytin wudi'a linaas, néeg bi Yàlla njëkk a taxawal ci kaw suuf, malaaka yi tabax ko, kër gu néeg bu malaaka yi tabax nga yem ca, néeg bu malaaka yi tabax nga yem ca, gannaaw bam raafee la ko sunu maam Ibrahima tabaxaat, nga yem ci néeg boobu noonu la njeexit loolu nga xam ne dafa correspondre ak baytil maamuur, muy néeg bu mag ba ca kaw nga xam ne malaayika yi moom la ñuy wër bis bu ne di fa dugg. Bis bu nekk 70,000 malaaka dugg fa, bu ñu fa duggee duñ fa duggaat ba yomal xiyaam dikk. Néeg boobu boo fa waddaloon xeer ci digg kaaba gi lay dal, nga dem yow yem ca néeg boobu noonu le. Bu dee borom yëg-yëg nga, da nga am loo yëg. Yàlla bum nu ump, Yàlla bum nu ump. Kon xaddis baa ngi noonu. Abdullah Ibnu Umar bu rombaan rukkunul yamaani ak xajarul aswad nuyu ko. Abdullah Ibnu Umar Ibnu Umayr Ibnu Ubayd Ibnu Umayr laaj ko, mu ne ko li may def, li moo tax ma koy def mooy dama dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nuyu leen ñoom ñaar ñii dafay sippi bàkkaar. Ma déggaat Yonent bi mu wax ne ku wër kaaba gi juróom-ñaari yoon julli ñaari ràkka mel nga ne ko goreel jaam. Ma déggaat Yonent bi mu wax ni amul kenn ku yëkkati tànk wala nga teg ko booy wër kaaba ga lu dul Yàlla sippil na la say bàkkaar, bindal la tuyaaba, yëkkatil la say daraja. Xadis boobu noonu le Shuaybul Arnaout nee na xadis bu rafet wéeruwaay la. Cheikh Albani wéral na ko ca Sahihu Targhib wa Tarhib. Yàlla Yàlla defal ñu dégg gu ànd ak topp, wërsëgal ñi aji, Yàlla sàmm leen ñu dem ci jàmm, yegg ci jàmm, lépp lu nu fa jaamu suñ borom tabaaraka wa taala nangul leen ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci mbaaxam. Lii moo doon xadiisu tey bi, di ñaan suñ borom mu yombala nu dund ak dëkkuwaay yi, waruwaaye koddaay, may nu fa nu gudd wa ànd ak wér gi yaram, defal nu mujj gu rafet, yombalal ñu suñuy càkkutéef yépp, fajal nu suñuy xaaju yépp, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, wërsëgal nu buñ demee ba koy wuyu ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaski gi ñuy jublu, Yàlla Yàlla yombal xar ak xotti ak lépp lu koy yewenal, Yàlla Yàlla yombalal ko boroom kër yi ak sax ñi dul yi boroom kër, ndax tabaski war na góor, war na jigéen. Danañ ci ñëw incha allah, donte fii ma nekk nii rek maa ngi am jot tuuti di seetaan télé. Démb maa ngi gis ci guddi ci télé bi benn émission bu ñuy def seen TV, am kuy wax ci diine ci débat ba fa am, moom mi ngi jàpp ci la muy wax ne tabaski boroom kër gi rek la war. Ndaw si def émission bi sax mi ngi koy orienté waat di wane ne war na jigéen, waaye daal moom mu askanele rek tabaski gi boroom kër gi bu rayee doy na yam ca. Loolu nag ñàkk a gëstu la, ñàkk a gëstu la. Tabaski jaamu la goo xam ne Yàlla góor la ko sant ak jigéen, góor la ko sant ak jigéen. Ndey màggat jong keroog rek mi ma koy fàttali ci waxtaani la jëlee woon, xamul woon ne tabaski war na jigéen, ba léegi daf koy def. Waaw kay, tey boo ñëwee nag ku ko man nga ne ko léegi sa borom kër bu ko defee rek doy na. Déedéet, yow boo ko mënee, yow ndaw si, sa borom kër man ko, sa borom kër day def nga def, nga jënd xar mu jënd xar, du yàq, du yàq.
Xale yi ci kër gi sax ku ci am xaalis mën a jënd, day jënd xaram, du yàq. Jaamu la goo xam ne Yàlla mag ak ndaw, góor ak jigéen ñépp la ko sas. Loolu it lu mat di ba xel la, danañ ci ñëw incha allahu taala gën ko leeral. Waaye di ñaan Yàlla mu yombalal ñi ko bëgg ñépp xar ak xotti ak li yewenal bis bi yépp. Te it di ñaax ñi nga xam ne ñoo ko man manal keneen, ñu jàppale ñi nga xam ne nii tabaarakallaahu manuñu ko te njaboot wër leen, rawatina ñu jàppale leen te Yàlla rekk tax. Loolu tamit ci dimbalante gi sunu diine santaane ci la bokk. Yàlla Yàlla defar affaire yi, yokk chiffre d'affaires yi. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci xadis du jour. Ba subaak jàmm incha allahu taala ñu dikk ak yéen ci beneen xadis. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين.